La mos dem sëriñ yi muy gis taalibe buñ ko tingoo mun sax taxut mu gis ko, xanaa sëriñ bi tingoo ko, waaye xelu boppam bu ko tingoo moon du tax mu xam fi sëriñ bi teg jëf ji mbaa fi sëriñ bi teg kàddu. Muñ rek, toppe rek, wóolu rek. Waaye ñaxtu na, mu ne ko bu ñaxtu bi amaatee ànd bi fii lay yem. Mu ne ko deñ na, dootul amati. Ñu wéere ànd. Xudar gis ay xale néew ci ay at lool, mu ren Musaa dar jëm yi dafa kéemaan bi. Xudar ne woon ne ko nekkoon newoon naa la bul ci lu ma defati bul wax lu ko rey nit. Waaye boobu ba tey Yàllaa ngi jàngale saay ak baatin. Lu mu ci mën a doon, keroog ba noppee ci ànd gi ba jàmbat gi bëree, ñàkk a mun gi feeñ feeñ bu jéggi dayoo, Xudar fa la takkal ànd gi. Borom xam-xam yi sax am nañu ne Moussa waroon naa mën a gën a muñ tuuti ndax ñu gindee ko, ñu ne ñu gën see gindee ko, ndax ànd gi ba ànd gi jeex jàngale kott. Mu ne ko nag balaa ñoo tàqali ko dinaa la firil yenn ci ak saa yi ko tey mu def. Mu ne ko gaal gii ma bënn, li tax ma bënn ko, buuru jamono ngi ñëw goo xam ne gaal yu baax lay wër, fu mu leen fekk teg ci loxo nangu ko seen borom ñàkk. Moo tax mu ëyibal ko, bu ñëwee fekk mu ëyibu du ko soxla, bu ko soxlaatul la xasaay ko tey borom mënu ko defar te def ci ay soxla. Moussa ne est-ce que te gaal yooyu leen mooy suñu jëmm yi de, defar ba mu jekk, toppatoo ba mu jekk, def feeñ ba mu neex, àdduna ne la bàyyi jëlal maa moom. Moo tax gaal yu bënn yi mooy tumuranke gi, mooy laxasaay gi, mooy tilim gi, mooy njoñ gi, mooy Baay Faal gi, mooy dund koo xamante ne ku ko gis xeeb ko te mooy mucc, mooy gaal gi bënn. Moo tax ne sëñ bi gën a ayibal gaal gi ndax ñu gën a mucc ci loxo àddina ak loxo seytaane. Ndax lu ñu jëriñ lu ñu gën a nuru àddina rek mel ni ak saa waaye àddina lañ, waaye lu ñu gën a ak saa doyadil àddina rek niru waaye àllaaxira wala boog waaye péyib suñu borom. Noonu la mos a demee. Magum murit ku ko mës a xool xeeb ndax tilim, ndax dand, te li ngay may tilim geeg dand gi ak liggéeyal Yàlla. Moo tax am na seen soxna bu ñuy wax Rabiul Adawi da doon wax ne àddina dama koy nax. Ñu ne ko noo koy naxee? Mooy damay lekk ci ay lekkam, di naan ay naanam, du ma ko liggéey, bu liggéey jotee ma liggéeyal Yàlla. Nii lañ war a def de. Waaye lekki lekki àddina yi, naan naan yi àddina yi, reesal ko ci tool yi àddina yi, loolu ak njuumte la. Kon kilifa gi day toll ci baatin foo xam ne lu mu def rek pas-pas bee tax, baatin gee tax, saaya taxutoon. Ñu des mu ne ko liir gi nag, xale bi nga rey. Mu ne ko ndaw lii ma rey jullit la, ndeyam jullit la, baayam jullit la. Waaye gis nga su ma ko reyutoon, bu màggee dana am kàttan goo xam ne ay pexe yoo xam ne dana soppi ndeyam ak baayam def leen ay kéefar. Kon kay ma rey ko mu dee ci diine, ndeyam ak baayam mucc dee ci diine moo gën. Te loolu kenn ku ne ñu ci yow. Gis nga ñoom nitu tasawuf yi dañoo kéemaane kéemaan goo xam ne mboolem seen li ñuy jàngale, jàngale ko ci ay lenn lu dul sa bopp yow. Gaal gi sa bopp lay dellu, liir gi sa bopp lay dellu, ndey ak baay yi nga xam ne moo mucc sa bopp lay dellu, bu ci miir bi nga xam ne moom lañ taxawal te trésor ne woon ci ay jirim moom sa bopp lay dellu, lépp sa bopp la lay jàll. Moo tax tasawuf sa bopp la tàmbalee, ci sa bopp la yem. Moo tax yonent bi bi déggoon dafa ne ku xam sa bopp xam sa bopp. Mu mel ni kon kilifa gi nga xam ne moom la ñuy topp ci Yàlla, lii la war a def ci ñun, gindi ñu lënt lënt yi dox digganteeg suñu borom, mu teggi ko ba mu set wecc, ba nga ak saay ko tey leerlu leer goo xam ne loo jëfati suñu borom gërëm. Moo tax mënta ñàkk. Waaye Sëñ Tuubaa nee na balaa nga koy am, settantal ko, jarabu ko, natt ko. Waaye sëriñ boo xam ne moo la gën a bëgg àddina, woo ma jëm ci àddina rek. Moo tax su may dégg ci jamono li xew ci Nattukaayu sëriñ si, sama sëriñ a gën a jantal, sama sëriñ a gën a nàngam, sama sëriñ a dàq nàngam, sama sëriñ moo gën. Dama naan kon ñun ban sëriñ dañu war a topp? Maanaam téere sëriñ, sëriñ bu doon téere ku ko mokkal, ndax sëriñ téere la war doon bi, ah waru fee jug bi. Dañuy bind di ba, ñiy ñëw di jàng di mokkal di firi di bindaat di ba, comme ni nga xam ne alquran noonu lañ koy defee ci dënn bu buñ lakkoon téere yëpp ñooñu xaatimaat ko bind ko te arab du manqué. Sëriñ noonu la war. Ah, Sëriñ Tuubaa dafa xëy ne mag ñi ëpp leen, yéesu leen, làmmiñ jàpp leen. Mag ñi ne ko firi ñu ko. Mu ne bu ngeen ëppoon da ngeen di ñëw si jamono ba dem, man mooy Sëriñ Tuubaa muy doog a ñëw. Mu ne bu ngeen yéesoon damay ñëw jamono man Cheikh Ahmadou Bamba ba dem, ngeen doog a ñëw, duñ fekkante. Bu leen làmmiñ jàpp nag dañuy bokk jamono, mooy woote ngeen weddi. Waaye ñun nañ nag suñu bopp dañoo ëpp wala dañoo yées. Bu fekkee Sëriñ Tuubaa yi gindi, Sëriñ Tuubaa yi tàqale li nga xam ne ak saa ko mooy lëndëm ci ñun ci jaam yi, waa ñun ndax dañoo ëpp wala dañoo yées? Ndax fekk ñu fi Cheikhul Khadim bi doon wax loolu si jëmmam, fekk ñu ko fi am déet. Xanaa kon mun nañ classé suñu bopp ci ñu yées, ndax ñëw na ba dem ñuy doog a ñëw ci ñu bëri bopp. Waaye demeewut noonu. Bind na fi ba, jàngale na ba, yar na fi ñoo xam ne ay seexandoor la leen tuddi seex, maanaam la ne ci moom Cheikh Ahmadou Bamba moom la def ci ñoom. Waaye ñoo di ko gën a si ut si Yàlla, mu ne ko fi mu toll nii boole naa la diw, ndax àgg ci Yàlla fa laaj takkoo, te fu mu toll nii mënumaa takkoo. Waaye ki mu ko boole ba mu takkoo moom ndax àgg fekk na la nekk ci Sëñ Bamba yekk na ko ci waa jëmm jooju. Moo tax mos nañ toog ànd ak mag ñi di waxtaan ak ñoom, jékki-jékki saxaar di romb muy train. Jamono yooyu bu daan romb coow li day bëri lool, boo ngeen di toogee di jotaay sax du ngeen déggante ndax bruit ca kër gu mag. Sëñ Tuubaa def teg ab diir, mu ne leen loolu doon romb di coow, ndax dafa noppee coow? Mag ñi ne ko déedéet, noppeewul coow de, ma ngay coow feneen. Mu ne ëllëg noonu laay mel. Sëñ Tuubaa nag daaru la coowee tey. Waaw, Sëñ Tuubaa démb Cheikh Moussa la tey. Sëñ Tuubaa démb ca Tuubaa daaru la coowee tey. Mooy train bi nga xam ne ku ci yéegul su ruu moom dañ ci rafet njort rek, waaye bu ci yéegoon lay gën. Waaw, duñ ci ñaaw njort nag, ndax Yàlla moom ay mbiram ay mbiram. Waaye bu ci yéegoon nag lay gën a dal xel, ndax yéeg na ci train boo xam ne li mu wax dafa leer: ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg. Cheikh Moussa loolu la wax. Amul kenn ci taalibe ku Cheikh Moussa dig àjjana, waaye dana la jox caabi wan la bunt bi bu boo ubbee dem. Fenn waaye ndeysaan ab pël am sëriñ pël ak nag rek am yor nag bu rafet. Xam naa dañuy sëriñu jamono yi rek nga xam ne daanaka dundee taalibe lañ gën a mën ko dundal taalibe. Sëñ bi ñëw gane ci pël bi. Xam nga alal rek ni muy saxee ci xol, bu defarul amul, bu defaru amul. Alal ni muy saxee ci xol, waaye bu defaru amee du fa sax, Yàllaa fay sax. Ñu toog diir, sëñ bi xool nag bi, nag bi rafet lool jekk. Mu ne taalibe gi: am nag bi de moom bëgg naa ko, maa danga ma koy jox rek mu yóbbaale. Waa ji xol bi joxu ko. Bu defaru amoon day yomb, danaan ko sëñ bi nag beeg borom nag bi yaay borom barki borom daal noonu lay demee. Waa ji xol bi defaroo ko new, moo tax xol bi joxewul nag bi. Mu ne waaye yow sëñ bi sax yow buñ deewee fuñ jëm, foo ñu yóbbu? Ñu ne ko àjjana dinañ jëm direct. Mu toogaat diir, jékki-jékki ne ko: waaw yow sax su ma la jiitoo fu ma lay xaar? Sëñ bi def tekk. Mu ne ko sax yow foo ma jiitoo foo may xaar? Sëñ bi defaat tekk. Mu ne ko bàyyi fi sama nag bi te ñaanal ma dem. Dafa leerul, bu leeroon discussion boobu du am. Am nañu Cheikh Moussa laaj suñu jëmm ji, suñu bakkani xol.
Discussion bi du am, c'est-à-dire dafa am loo xam ne defaru moo ko waroon jiitu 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 boo xam ne saa su ne lépp loo xam ne ak saa kon tey war na rek daf koy jox. Suñu mos nañuy nettali nettali bu doy waar, benn waaye joo xam ne da doon feeñal ngëmam ci sëriñ, di ko feeñal ci sëriñ bi, di feeñal ngëm gi ba benn gis sëñ bi ne da koy natt ci ngëm gi muy feeñ. Ndax yenn saa yi taalibe yi mel ni man waxee loo xam ne wax la rek waaye gëmuñu ko, àgguñ ci, dunduñu ko, da cee bëri sama maas bi. Sëñ bi ne natt day natt ak ngëm, ne ko diw, mu ne ko naa, mu ne ko sa bopp bàyyi laa bëgg yëpp moom. Waa ji xaaju guddi, waa ji bàyyi ko daara rek jubali dëkk ba, jubali dëkk ba, dem teewlu néeg bi nga xam ne moom fa la yaakaar ne fa la bàyyam ak saa kon fanaan. Mu teew ba njort ni fii la bàyyam ne, mu dugg rek làmb muy bopp góor rek mu yot rek dugal saako rek daw si, dagg na bopp ba toppaat guddi gi di daw. Comme guddi la, mu topp guddi gi di daw ba muy agsi daara bi mi ngi leer. Bu mu ñëwee rek mu ne sëñ bi sama bopp bàyyi bi ci saako su ñu ne ko génne, mu génne. Bu mu génnee mu uteeg bopp bàyyam. Ci sëriñ si ñoo bëri baale, mu ne ab caay-caay la gënoon yàq, waaye lam doon natt moom am na ko, waaye lu mu bëggoon saafara ndax waa ji xam ko saafara na ko, mooy katu Yàlla caay-caay ba saafara wu ñooñu ray dagan si ñoom am déet. Moo tax boo leen toppee yeesalal seen ngëm te bañ a lijjanti. Bu fekkee la war a mat ci yow def na ko ci yow, amoo pour lijjanti. Li maam Cheikh Fall wax naan buñ la digalee nga def ko, nee na buñ la digalee mu neex laa ko gën, ndax def ki te neex gi neex gi amu ci, ñàkkoon a def moo ko gën. Waaw, def ci contrainte dinaa ko def parce que ñoom ko ba ko dinaa ko def ndax dalaa neex, donte wax na la ko sax, waaye defin gi bu fekkee ànd naa ak neex-neex day gën a ëpp yoon. Moo tax kilifa mënta ñàkk. Gis nga ba ci jëmmi doomi aadama, bu ci jëmmi doomi aadama Yàlla da cee def kilifa boo xam ne moom suñu borom ñi nga xam ne mooy kilifa ñëpp. Boo amee soxla ci nit, am bërëb boo xam ne fooy foo koy bërëbam ci nit, kilifa boobu leen mu def ci doomi aadama fa muy xol, mooy buuru cër yi. Moom fu mu wommat cër yi jëm fa la cër yi jëm. Moo tax ñoom borom xam-xam yi ba ñu ñëwee am yitte ci nit, xol ba lañ jubali, jubaluñ ci loxo yi, jubaluñ ci tànk yi, jubaluñ ci bët bi, jubaluñ ci cër yi, ca xol bi lañ jubal. Moo tax yonent bi ne nit am na ak lumb gu ne ci moom, bu setee nit léppam set na, bu tilimee nit léppam tilim. Te lumb googu leen mooy xol. Waaye léegi loolu man taraxas am na ku xolam set. Xataa yonent alayhi salaatu salaam ba muy nekk tout tànk, Yàlla yónni na Jibril mu ñëw opéré dënn bi, génne ci takk-takk boobu leen ñëwaat ba muy nekk tout tànk. Waa léegi loolu leen suñu borom def ci alayhi salaatu salaam li gën ci mbindeef yi, duñ ko def ci ñun. War naa mën a ne looloo waral tarixa, looloo waral ak toppe. Bu ñu topp sëriñ lii kott moo tax mooy fóot sa xol ba mboolem ay sikk denc, mu jël leer suñu borom tàbbi ci. Lii kese la. Bu lii amul, ñaari nawle yu ànd la rek. Moo tax sëriñ si nga xam ne ñoom Cheikh Moussa la ñuy woote arrangé wu leen, looloo waral coow li, looloo waral coow li. Du murit ak du nangam ak yow mi koy wax ndax murit la. Déglul Mbay Jaxate, sëñ Mbay Jaxate li mu wax, déggal waaye ñu ngi si ak murit ba dee ca te taxul mu yóbbaale murit, te taxul mu doon murit. Xoolal loolu moo ju kéemaane, nekk ci ak murit ba dee ci te doonoo murit. Waaye léegi ñu laaj ko luy def murit, mu ne waaye déggal waaye ñu ngi ci ak murit ba am ci ay murit sax te taxul mu doon ak murit. Boobu gën a ci yéeme, nekk ci ak murit ba doon ci cheikh ba mbooloo topp la, ñooñu di ay murit te yow mi leen yilif doo murit. Noonu mu amee ci murit, noonu lañ ko mën a wax ci tijaan, noonu lañ ko mën a wax ci laaya, noonu lañ ko mën a wax ci mboolem seen ci tarixa yi. Waaye léegi duñ laaj luy def murit murit, luy def tijaan tijaan, luy def laayeen laayeen, luy def nangam nangam, loolu duñ ko lijjanti.
Ginnaaw am na ay lënt-lënt ba ñu koy wëy, jar na lijjanti. Waaw, muritu tey de, muritu marché bi la. Marché bi mooy bàyyi laa bi, da ngay dem marché ñawlu ko, maxtume bi nga ñëw ñu non ko nga jënd, mbaxane bi nga jël, laaf bi nga jënd. Muritu marché la, muritu marché la. Waaye ñun murit gi ñu doon mooy murit gi maam Cheikh Fall doon. Ba bàyyi laat amulee, ba maxtume amulee, ba laafa amulee, bañ tabaxalee jumaa ji la defoon mag ñi murit, loolu ñu def murit. Génn ñu ci xol, tëjal bunt yi li sëñ bi doon wax, duñ la ko fëgg, duñ la laaj, ndax li ñu am regg nañ. Am na ci ay sëriñ soo xam ne bu ñu génnoon tey ne wet nañ Sëriñ Tuubaa, ñu bale taalib yi bale, ndax taalib yi gëmuñ leen, sëñ bi lañ gëm. Benn mag bu xorom dafa ne tey bu xalifa bi woote woon ci jumaa ji, mu yëpp tey, mu ne leen bis ni ki tey doonatuma ak xalif général des mourides. Banaa lii mbir mi daal jàpp naa ne aw nangam la. Paa bi nee na boobaa jumaa ji féex rek, jumaa ji muy féex, maanaam nit ñi ñooy gedd moom ba ko fa, jumaa ji day gën a féex rek. Nee na boobaa maanaam ñëpp mën nañoo dem weddi, waaye moom du def, ndax mu ñëw wékk ko si xalif bi. Boo wékkee sa murid bi si xalif bi, bu bàyyee nga ba, waaye murid dañ koo wékk fa wékkukaay moo ca Yàlla. Looloo ñu def murid, du aw sant, du aw tur, du aw askan, fii suñu borom bi. Loolee nag moom la Cheikh Moussa woote, moom lañ wuy si, moom lañ nàmp, moom lañu gal. Te it suñu dund si lañ ko fas yéene jeexal. Moo tax soxlawuñ ku ñu si dëggal mbaa ku ñu si xalab. Loo ci def sant, boo dëggalee sant nañ, boo xalabee sant nañ, ndax ñun ñi rekk boo naan xamu leen Yàlla, kii mooy diwee xamle, ñun dañoo am taw féexu, taw féexu. Ñun mën nañoo wax ba jeexal nañu wax suñu sëriñ, Yàlla rek la ñuy wax. Moo tax booy xaar ku wax sa sëriñ da ngay noppal. Ñun kenn yaruñu si bàyyi bàyyi wala Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa wala Cheikh Cheikh, Yàlla Yàlla la ñu yar, ay Yàlla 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 la ñuy won, moom la ñuy jaamu te moom la ñu xam, moom la ñu won de. Moo tax ñun dañoo, c'est-à-dire mënoo ñoo jaar fenn, ndax buntu boo tijji ñu gis fa sa manqué, gis fa loo xam ne mën nañ caa yee. Bàyyi nee na, bàyyi nee na, bàyyi nee na, Sëñ Tuubaa nee na, Sëñ Tuubaa nee na, Sëñ Tuubaa nee na, Cheikh nee na, Cheikh nee na, Cheikh nee na, ñu ne la Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na. Ñu xool kuy dem. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak toog. Jërëjëf.